Société nationale yi fi Macky Sall bàyyi. Ci wetu centrale électrique bu Malicounda laa la wax, ay village yoo xam mutul 3 kilomètres, ab société tunisienne bu basée Pointe Sarène moo leen di jaay courant. Société ba suuf sa mu implanté dafa am coow, litige, parce que suuf si Koom ak Fay moo ko moom. Maguette Sène, maire Malicounda, jox ko société tunisienne mu koy exploité gratuitement. Senelec jox ko possibilité muy exploiter courant bu Senelec gratuitement. Su ma waxee gratuitement mooy privilège bi ñu ko defal moo nañ ko defal société sénégalaise.
Bien sûr.
Muy jële courant, non, yi fi moo grave, ab étranger implanté centrale jaay ko Senelec, Senelec jaay beneen société étrangère muy jaay population bi nga xam ne ñu ngi ci taatu centrale électrique bi. Est-ce que gis nga comment de paradoxal? Ba noppi courant bi gën a cher ci consommateur yi, gën a métti ci consommateur bi. Nga foog ni loolu duñ def ay audit pour xam société yooyu nan la ñu gañee marché yooyu?
Faaw mu leer quand même.
Du ñu xam ñooñu, à part centrale yooyu noonu, sans compter beneen centrale bi ñuy waaj a taxawalaat fii nii, boobu nga xam ni ñoom Samuel Sarr ko moom ak ñoom Dia ak voilà, ay Sénégalais ñoo ko moom. Yow, Sénégal am na courant bay jaay Gambie ak pàcc ci Mali, te ñun mënuñu am courant ci suñu village ba ay société étrangère, ay société tunisienne ñoo ñu jaay courant, ay société marocaine ñoo ñu jaay courant. Senelec jàppandale leen ñu ñëw fii di ñu jaay courant ci force. Ñu ni déete waaye yeneen société étrangère ñoo implanté wu fii di produire courant di ko jaayee Senelec. Mais loolu la moo tax Sénégalais yooyu ñu koo xam.
Pour lan?
Tey un simple journaliste war nañu ko ubbil opportunité, jox ko pour muy def ay recherche pour xam centrale éolienne bi nekk Taïba Ndiaye, nga xam ni war nañoo xam ñaata lay produire ci courant par jour, war nañoo xam ñan ñoo ko moom, war nañoo xam ñaata lay jaay Senelec courant par jour. Parce que wuy ma, ndax bi gën a ngand, arnaque bi gën a ngand mooy le fait ñu gëmloo Sénégalais yi ne Sénégal moo ko moom, sans compter bateau bi nekk port.
Waaw.
Sans compter bateau bi nekk port. Léegi ñun suñuy investissement ci côté électricité fan la jëm? Moo tax Sénégal yëpp a ngi jooytu, ñëpp a ngi jooy, ñëpp remarqué ni courant bi, bu ñu ko annoncé wul nit ñi ca kaw itam, consommation bi dafa gën a gaaw.
Te xamuñu lu ko waral.
Après bi ñu defee mise en jour seen ñetti numéro yooyu ñu joxe woon, ñoom waa Senelec war nañu def ay explication. Seen ñetti numéro yooyu ñu def mise en jour, bi ñu ko defee ak léegi, consommation yi dafa gën a rapide.
Waaw, gaaw na trop de.
Nañu ñu wax lan la. Waaw, yu mel noonu ak yeneen yu bokkut ak yooyu yëpp, Sénégalais yi war koo leeral. Ah, maire bi dégg sax, gouvernement bi ñëw taxaw, am majorité assemblée nationale, ñu war leen a jàppale pour yooyu leer. Bu ñu lambaxee tuuti nag ay yuuxu naan dañ ñoo contre, ay cabale la ñuy def. Bu askan wi sàgganee tuuti, politiciens yi ak détracteurs yi daañu dem ba mettre la pression ci kaw nguur gi ba li war a leer du leer. Yow soxna si kii wax nii ci centrale Malicounda boobu, li nga wax mooy téeméeri dëgg. Man fa lay jaar chaque jour, man chaque week-end ma jaar ci buntu centrale électrique ba.
Waaw.
Centrale bi, wuy ma, alimenté wul dëkk yi mu dendal. Te gis nga centrale fi mu nekk diggante Kër Maysa Faye ak Kër Masayib Mbeng.
Soriwul de.
Fi mu nekk noonu. Tey waroon na am dëkk ba waroon na indemniser waa dëkk yooyu, dëkk boobu tudd Kër Maysa Faye ak Kër Masayib Mbeng. Non seulement seen suuf la ñu jël jox leen indemnité yi ñàkk fayda, mais dafa am ay déchets.
Ak bruit bi am rek.
Non seulement réer bi sax. Mais lépp nekkul kii, nekkul centrale bi lépp nekkul courant 100%. Am na côté boo xam ne charbon lay nekk, am na yoo xam ne day def pollution, am na yoo xam ne dafay impacter environnement bi. Ñi denn ak moom dañuy am ay jafe-jafe ci wàllu nelaw, ci wàllu santé et cetera. Mais yooyu bref amul solo. Mais li ñu bëgg a xam mooy est-ce que Sénégal ak moom? Oui ou non? Sénégal moom ko ñu ko fi def, lan moo mën a tee Sénégal moomal ko boppam? Centre éolien bi nekk Taïba Ndiaye, lu tax Sénégal mënu ko moomal boppam? Et li tax Sénégal war koo moomal boppam nag mooy nañu xayma chaque jour ñaata la ñuy jaay courant Senelec. Foofu la question bi nekk.
Khalifa, loolu def naa ci enquête depuis daaw ji. Depuis daaw ji laa ci def enquête, am ci information yu leer nañ.
Centrale yooyu.
Waaw, yu tegu bi ko Macky Sall di inauguré, di bàkk bàkkul laa ni Macky Sall ci discours bi gi dégguma fenn fu mu waxee ni fa la ñu décroché financement bi. Dégguma fenn fu ñu ne gouvernement bu Sénégal moo décroché un tel financement. Sénégal ay inauguré dong ngay dégg, ay étrangers ñëw fi def seen ay investissement, complot sénégalais yi di ñu use ñun ci lu tegul fenn. Yooyu dañ ko war a leeral ak yeneen yu bokkut ak yooyu. Khalifa, état bii fi nekk tey dañu am devoir pour expliquer sénégalais yi tabax yii dañu koy taxawale Dakar mel ni ay ngun yu ñuy jëmbat, ay immeuble R+9, R+8, R+7. Tabax bi day mel ni lu ñuy jëmbat.
Gaaw gi mu gaaw.
Ah, ku nekk bëgg na ab dëkk développé. Mais bâtiment ci ab dëkk aussi dafay am contrôle. Parce que nag rapport CENTIF yaa ngi fii, rapport CENTIF mu ngi fii ak beneen organe bi mu tuddati sax, CENTIF ak GIABA. CENTIF ak GIABA seen ay rapport ñu ngi fii. Khalifa, dëkk bi bari na lool blanchiment d'argent, te lépp ci wàllu suuf la jëm. Li koy firndeel mooy atum 2024 bii, waxuma la yeneen frontières yi de, comme ay ñoom colonel Malang Diédhiou li ñu arrêté ci ay faux billets ak yooyu. Mais su rond point suufu pont wu Kër Massar ci station bi, rond point boobu, gendarmerie bi nekk foofu Kër Massar nañu la wax ñaata ci ay millions wala milliards la ñu nangu ci ay faux billets foofu ci atum 2024.
Ci rond point bi.
Ci rond point boobu atum 2024, ñaata ci ay milliards la ñu nangu ci ay faux billets? Et bu ñu waxee faux billets ci ñun ni ñu ko xamee comme ay xaalis luxus wala xaalis boo xam ni fake la, nga xam ni mënee su koo jëfandikoo, non. Yu bëri yi ñuy jàpp argent sale lay nekk, xaalis boo xamante ni bii mun nañ ko nettoyer mu dugg ci marché bi, moom la ñuy jàpp. Donc xaalis yooyu kañ lañ ko programmé woon, ñan ñoo ko programmé woon, nan lay duggee ci dëkk bi? Yooyu dafay biimeloo am réew, dafay delloo am réew ginnaaw, dem ba tàmmal nit ñi la facilité. Sénégal yëpp foog ni da ngay gëmmal jóg yem ci xaalis. Ñi ànd ak Macky Sall di nax nit ñi, booy daay kaay def lii, kaay def lii, xoolal ñu jox la benn somme, mosoo téye 1 million, ñu jékki-jékki këdd la benn 10 millions, nga foog ni àdduna tukki na. Mosoo dawal oto bu weesu 4 millions, ñu jékki-jékki dóor la benn 4x4.
Da ngay miir.
Ngay miir, foog ni yaa rey golo gi. Dañoo jubbati. Foog ñu veillé ci suuf seeg construction yu gaaw yi nekk Dakar. Ñu koy tabax duñu ay bailleurs de fonds, duñu opérateur économique. Te diggante bi fi Diomaye follee kook léegi, dajale fi xaalis booy tabaxee tabax yu gaaw yi biir Ndakaaru dafa jéggi dayoo. Non, def leen constat bi ngeen xool, ñépp koy constaté anam gi immeuble yi di jóge Dakar, c'est énorme. Léegi nag yooyu yëpp war nañ ko leeral ba tax ñu fàggandiku, bàyyi xel ci ni ëllëg ñi fi nekk bu ñu commencé di jubbante sàcc yi, bu ñu fi nekkee di yuuxu, bu kenn nekk fii naan ay dañuy def kabaal wala dañuy singale ay nit, ñoom ñoo singale woon alalu askan wi di ko sàcc. Loolu moom jaadu nañu fàttali ko nit ñi, yee leen ci ba nga xam ne ëllëg ku yuuxu bu mu tax mu laal suñu sentiment ba tax ñu naan dañuy indi affaire yërmande wala mu yóbbu ñu ci loo xam ne doon kàddu yu dëgg.
Jar na Sénégalais yi teel koo xam ne ndax dañoo gaaw a yërëmaat.
Moo tax ma orienté foofu sama édito.
Waaw.
Càcc gi dafa metti. Te boo la mbaxee comme détracteur yi fi nekk nii, fi ne ku ñu fi convoqué benn ñu ni gars yi commencé nañu de. Si. Bëgg ngeen gëq suñu alal ji ñu sàccoon, moo tax ñu fal Diomaye ak Sonko. Pour ñu teg leen loxo ngeen gëq alal ji ñu sàccoon.